Nan nga gisee bile combat? Parce que ñoom ñaar def nañ face to face le 24 novembre la ñuy bëre ñoom ñaar. Jàmbaar Production tëgg ko, ñu leen di féliciter bu baax. Ñoom Mansour, Papa Sow, assurance, Sëñ Dame Gueye, Papa Gueye xeer, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee.
Waaw, combat bu neex la, ndax boo xoolee xale ak mag la. Waaw, te Modou mooy li may wax rek, champion la. Ndax boo xoolee bi mu jëlee roi bi, ñu si teg rek, da ngay xam ne kii champion la. Ba pare mu ngi entraîné normal ah.
Effectivement.
Waaw, mu ngi entraîné, entraîné professionnel lay entraîné.
Macha Allah.
Waaw oui. Siteu xale la, ñëpp waxoon nañ moom xalaatul woon sax dina bëre roi. Kon tey Bu Yàlla suñu borom defee muy bëre roi, ah, yaa ngi koy gis entraîné na.
Surprise la ñëwee. Si, mi ngi ci.
Mu ngi si bu baax a baax.
Effectivement.
Te Siteu bu bëggee làmb rek, bu bëggee làmb.
Neex a gunge.
Non, dama lay expliquer, bu bëggee làmb, ku muy bëreel na tiit.
Bu bëggee làmb.
Bu bëggee làmb jooju.
Lan nga dund ak moom ba xam ne bu
ku muy bëreel na tiit, ndax xam nga lu tax? Champion la. Ndax moom xanaa lenn, man lenn rek laa doon jooy si moom, mu bañ a entraînement, mais moom buy entraîné, mbër mënu kaa yeb.
Waaw, bu amee doole.
Bu amee doole, mbër du ko yeb, ndax daa mën a bëre, xam na lu muy def. Waaw, te ba pare yow boo ko maanaam c'est li ma gën a neex si moom, boo ko bëggul, yow bu la bëggul nga daan ko, doo ko daan. Te loolu dafa baax si mbër. Waaw, dañ koy ñaanal rek Yàlla suñu borom may ko ndam lu sedd guy, na xam ne ni maanaam ñun ñu ngi si ginnaawam di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko ndam lu sedd guy, ah. Ba roi bi ñëw Sénégal, mu ñëw, ba roi bi ñëw.
Jàmm gën.
Jàmm gën, ñu feete ko Caaroy géej. Xool yëpp bége si kàttanu suñu borom.
Ok, est-ce que nga yaakaar par rapport ak fi Modou jaar ak ñaari xale yi, ba pare tegaat ko ci, est-ce que dina yomb ci Siteu nga yaakaar?
Non, dina yomb bu gëmee boppam. Waaw, Siteu bu gëmee boppam rek léppay yomb si moom, ndax champion la. Waaw, te ba pare encore une fois, Siteu bu jàppee, Modou du jàpp. Xam nga loolu.
Côté relance bi.
Si côté relance waaw. Ba pare gis nga maanaam bu duggee, Siteu am na benn saay-saay yu bëre boo xam ne bu fa àggee ak Modou Lo, yaakaar naa Modou Lo mën naa ñàkk saay-saay yu bëre boobu. Waaw.
Da nga yaakaar am na bëre bu mën a jommal Modou quoi?
Si.
Bëre bu sew bu ko mën a
Si. Am na ko, am na ko, mais yaakaar naa bu fa àggee ak moom, wala Modou dugg fa, yaakaar naa Modou mën naa ñàkk roi bi.
Kon daal combat bi tiitoo ci quoi?
Non, tiitu ma si de, wax dëgg Yàlla. Tiitu ma si de, ndax xam naa ko quoi. Waaw.
Bala ñoo jeexal, Omar, maa lay jaajëfalaat bu baax a baax nag. Ñii di bëree le 21, say adversaire lañ. Peut-être nga fekk leen fa. Boo déggee ma ne fekk leen fa, Balla mën naa arrêté ci diggante bi balaa sa ñaari contrat yi jeex. Tapha Tine mën naa arrêté, ça dépend. Sa ñaari adversaire lañ, signé nan bu yàggutoo tamit. Nan nga leen gisee, Balla ak Tapha?
Waaw, combat bu neex la nag. Waaw, combat bu neex la. Combat boo xam ne maanaam Sénégalais yi niñ ko foog du amee noonu de. Waaw, combat boobu dina am xeex, dina am bëre.
Ah, loolu de la ñu bëgg.
Non, dina am xeex, dina am bëre, ndax combat la. Waaw, ndax boo xoolee Tapha Tine, bool bool yëpp a ànd ak moom. Ndax boo xoolee da kaa daanoon. Te séeréer ku ko xam. Séeréer ku ko xam. Ku ko xam maanaam boo ko daanee bul buy ñëwaat ba kanam la siy teg. Waaw. Di leen wax nag combat la. Balla tamit. Ah. Balla mu ngi jóge si Si Boy Niang defet.
Boy Niang.
Moom nag du bëgg a daanuwaat. Ndax Géejawaay dañoo am si moom yaakaar.
Effectivement.
Sama si Balla amatul lenn lu muy privé si làmb.
Wallaay ndeysaan.
Lépp jël na ko.
Ah oui, def na lépp.
Doon champion. Xam nga si doon roi des arènes. Daan ñoo xam ne maanaam tey kenn mënu leen a daan.
Kenn mënu leen a daan. Macha Allah.
Si génération boobu. Kon kooku amul lenn lu muy lii si làmb. Li muy ñàkk si làmb. Waaw, mais waa Géejawaay dañoo soxla ndamam. Waaw, moo tax nag combat bi day doon combat bu métti. Waaw, en tout cas daal que le meilleur gagne quoi, mais doon na combat bu neex. Dina neex moom, incha Allah.
Xeex beeg bëre bi, loo ci gën a séentu?
De xeex moom day am.
Ah. Am njaay joxal jóg.
Day am, day am, ndax Balla ku ko xam day xeex. Buy dox sa kaw sax day xeex. Waaw, kon nag lamb jooju nañ ci séntu lépp.
Nañ ci séentu lépp.
Waaw, dóor mu daanu sax nañ ko si séntu.
Eh, loolu ëpp na loolu.
Non, nañ ko si séntu.
Loolu bëgguma ko.
Si, nañ ko si séntu, lamb la. Man naam dóor mu daanu de. Waaw.
Macha Allah, mi ngi noonu. Omar Kane Reug Reug lañ dalaloon, muy champion di ndaanaan, bari lu mu def ci réew mi ak ci bitim réew. Yaakaar naa ne boo dee xool sax bitim réew lañ ko gën a maîtriser fii ci réew mi, parce que def na fa ay performance yoo xamante bi ni macha Allah, performance yu luur la. Rek ma bàyyi la nga tàggoog mbokk internet yi ak ñi lay ziar, nga sant gërëm bu baax a baax.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sénégalais yëpp. Gis naa ñaan yi, Di nuyu samay coach yi, ku si mel ni Milano Ramzi ak Triple Three MMA. Maa ngi nuyu ñëpp, ñoom Mido, Ramson, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw, di nuyu sama gars yi ma fi fekk yëpp, di nuyu waa Caaroy Géej, fukki penc ak ñaar yëpp maa ngi leen di nuyu.
Macha Allah.
Waaw, di nuyu waa Caalaan, Jonwaar, Ñoojoor, Salia So, Basar, Basur, Fimela, Nangan Samb, Mar Fafako, Mar Suru, Mar Looj, Diofior, Fimela, Jilaas ak Jilaas Seen, Mbeela ngi Gandiaye, Joof, Kaolack, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Ak Petite Côte bi ak waa Joal, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu Obo Fall. Di nuyu jabaram Nogay Fall. Di nuyu Leyti, di nuyu Mot Sène, di nuyu ñëpp daal. Bu ma limee daal damay jum. Maa ngi nuyu ñëpp, ñëpp, ñëpp. Képp kuy jàppale Reug Reug rek, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant. Waaw, di nuyu mbëri Caare géej yëpp. Waaw, di wax nag janaa bi, làmbu nii la. Waaw, kuy bëre moom mooy daanu. Yow xale nga.
Macha Allah.
Waaw, nekkaatal si sa bopp.
Di courage.
Ndax waaw, di courage, làmb nii la, kuy bëre moom mooy daanu. Yow nekkaat si. Boo si nekkaat rek, Yàlla suñu borom dina defar lépp.
Champion la.
Incha Allah, ñu ngi ñaanal tamit Pape Mbodj, combat bi mu jëm, Yàlla suñu borom may ndam bu sedd guy si barki Seydina Mohamed. Waaw, di bëggee ñëpp. Waaw, bu ma limee daal damay ju. Maa ngi nuyu góor yi, di nuyu buur, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Gis naa ni nga taxawee si combat bi, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm.
Ak suñu marié bu bees.
Waaw. Di marié bu bees, waaw, Cheikh, marié bu bees bi, borom jabar ju bees bi, ñu ngi koy ziar, di nuyu tamit sama soxna. Waaw, di nuyu ñëpp daal. Bu ma limee daal damay jum. Maa ngi bëggee ñëpp, di nuyu ñëpp. Waaw, di ñaanal tamit Lac de Guiers. Yàlla na suñu borom teggi nattu bi.
Amin, amin, amin.
Maanaam nit la rek. Ku dul juum amul.
Wallaay, wallaay.
Waaw, kon ñu ngi koy ñaanal nattu bi, Yàlla na ko suñu borom teggi.
Allahumma amin.
Mu demaat ci ay njabootam.
Amin, amin.
Nekkaat ci li mu war a nekk. Si barke Seydina Mohamed.
Amin yaa rabbal. Macha Allah.
Ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp.
Macha Allah.
Waaw.
Omar nag daa mel ni fee moom gars yi téye nan la de, communication bi instant yi, macha Allah quoi.
Waaw, mais dañuy taxale de.
Ah, comme gars yi Sénégal dañuy faral non, Reug Reug mënul communiquer.
Waaw, mais xam nga mooy li may wax rek. Ñëpp mënuñu laa bëgg.
Waay waay.
Waaw.
Ñi dañuy bëgg, ñi bañ.
Ñëpp Ñëpp mënuñu laa bëgg.
Waay.
Ndax tey jii boo xoolee yeneen sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Mohamed, amoon na ay noonu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon nag ñun buñ ko ñàkk, buñ ko bañ.
Lu ñëw rek baax Wallaay ndeysaan.
Lu ñëw rek baax na. Mais nañ ñu fekk ñu jub.
Macha Allah.
Nekk si lu ñu war a nekk.
Macha Allah.
Waaw, loolu la quoi, di santaat Yàlla bu baax, di ñuy ñëpp.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, mi ngi noonu Reug lan dalaloon, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production Source A. Jërëjëf.